Alhamdulilah beneen yoon di gërëmaat mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, yéen ñi nekk ak ñun en direct boobu ba tey fii ci suñu seen YouTube Barhamiennes TV. Ñu ngi toog ak Moukhadam Baye bu mag. Tey duma leen ko présenté, yaakaar naa ne ràññee ngeen ko ci milieu, du ma ne ci milieu réseaux sociaux yi rek, mais ci télé yeeg ci milieu faydu bi yëpp, muy Mawlaaya Cheikh Aziz Ndiaye. Donc duñ def lu dul ànd ak yéen laaj ko xalaatam tey, ni mu dundee bés bi, ni mu xalaatee bés bi ak boobu ba tey. Depuis lors yéen a ngi fii toog, nan ngeen dundee bés bi? Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Kontaan nañ, ñu ngi sant Yàlla. Ni ngeen koy dundee lañ koy dundee rek, ndax ñun ñëpp a bokk tey li ñu yëg. Mooy li ma yëg moom nga yëg, mooy lan? Baye Niass la solution. Li ma xam moom nga xam. Tey ñu am ci résultat mooy lan? Li Baye wax ne laysa sirriya axiran, sama mboot jërmelul. Dégg nga? Kon ñaar yooyu ñun ñëpp yëg nañ ko tey. Dégg nga? Ñuy kontaan lool nag ci sunu doomu réew ak ci sunu islaamu suufi. Nga xam ne islaamu suufi boo ko déggee mooy islaamu bëgg yonant bi, mooy islaamu tolérance, mooy islaamu am kilifa. Dégg nga? Mooy islam bi nga xamante ne tey dëgg-dëgg moom la nit ñi yaakaar tey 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 ci jàmmi àdduna bi. Ndax ñëpp dañ ne woon islam, ñu dem ba ci yàgg benn modèle islam génn teg bombu rey ni ñëpp tiit delluwaat ginnaaw. Faw islam yónniwaat benn doomam boo xamante ne dëgg-dëgg nag moo koy feeñal ci àdduna bi. Doomam boobu mooy islaamu suufi. Islaamu suufi boobu nag produit am moo def résultat bu mag bi tey, muy Papa Mahi Niass, nga xamante ne daf ko doon ci baayam. Ndax baay guerru Biafra bi nga xamante ne 15 000 morts la woon biir Nigéria, ba ñu jaaxlee ginnaaw bi bàyyi gëjee Nigéria presque 2 ans demu fa, bañ jaaxlee dañ ne Cheikh Ibrahima Niass rek lañ yaakaar mu ñëw dimbali ñu ci guerre bi. Bu njëkk ONU mënu ci woon dara, bu fekkoon ONU xaw ma nu mu tuddoon. Dégg nga? Bii tamit bi Cheikh Ibrahima Niass a demoon fay guerre bi, dégg nga, Nigéria nekkaat ci jàmm, ñu toogaat toog ci table waxtaan, tëggaat seen réew pour mën a avancer. Bàyyee ma ko defoon. Kon buñ toogaatee tey Darfour mer nii, ñoo yaakaaraat, dégg nga, Cheikh Ibrahima Niass. Bu fekkoon ne mbootu baay dog na, doomam du defaat lii. Waaye laysa sirriya axiran, loolu nga xam tey, ma xam ko tey, taalibe bàyyi xam ko tey, ñun ñëpp ñu war a dekkiwaat nag. Dégg nga? Mu doonaat beneen renaissance boo xamante ne kuy taalibe bàyyi sa xol bu seddee tey war nga jàppaat sa kilifa, ndax sa kilifa daa am kilifaam. Ñun ñëpp suñ kilifa di Papa Mahi. Papa Mahi nag di jëmmi Cheikh Ibrahima Niass. Kon tak taalibe yëpp tey jël nañ leçon morale boo xamante ne tey ñun ñëpp war nañoo àndaat, respecté waat muqaddam yëpp, bëggaat muqaddam yëpp ci buntu lan mooy muazziman li ahlihi. Taalibe Sang Njaay bi moo ma doon laaj léegi, ma ne ko yow xàmme naa la, maa ngi lay yóbbate ci Sang Njaay di wax ne ku ko bëgg laa. Ndax lan? Ñun ñëpp war a bëggante, ndax ñun ñëpp a bokk Cheikh Ibrahima Niass. May indi wax ji nga xamante ne taalibe baay yëpp nañ ko moom, li Seydina Ali waxoon ne law kaashaftum la ma adaytum. Bu ñu ñun ñëpp buñ découvrante ni kon nuance bi indi noonoo sunu biir ci faydu bi yëpp day dëñ, ndax kenn ku ne sa xol bi bàyyee fa nekk. Te man Cheikh Aziz, jëmm joo xamante ne xol ba bàyyee fa nekk, maa ngi ci ronam, muy taalibe muy muqaddam. Barke Baay Ñas, man amuma kenn ku ma toog xalaat ne jote naa ak moom amut, parce que ñëpp dama ko jàpp ne direct Maolana Cheikh Ibrahima Niass la. Moo tax nag tey taalibe Baay yëpp nañ yokkaat seen mbëggeel, yokkaat seen dëggu, waaye nañ ko defan ci seen muqaddam. Nañ bëgg seen muqaddam, yokk seen dëggu ci moom. Loolu la ñuy fayaat Cheikh Ibrahima Niass tey, loolu la ñuy wonewaat ne Pape Mahi dégg nañ sa discours ba nga waxoon ba nga ñëwee Dakar, daf ne dafa des nag muqaddam Baay yëpp nañ juboo, ndax adduna bi tijjeeku na. Pape Mahi waxoon na ko, ñun ñu ngi nelaw ba tey, won nañu ne adduna bi tijjeeku na ci moom. Ñun bu ñu defee li mu wax rek, bàyyi won ñu ne adduna bi tijjeeku na ci ñëpp. Waaw, loolu moo doon sama kalima. Maa ngi kontaan ci seen média yi nga xam ne média l'humanité lay jàngale. Kon Baye Niass munta ñàkk ci média bi, parce que Baye Niass l'humanité la doon jàngale. Kon nag lii ngeen di def nii tey, yéen a ngi koy def ci buntu Cheikh Tidiane bi mu wax ne Cheikh Tidiane dafa wax ne képp ku jot yëf yi da nga cee war a wax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne pour ku dut yow ñëw jëriñu si. Zalikal muradul aham wal maqsud.
Yëf yi mooy lan? Mooy xam Yàlla. Kon kenn waruta njëkk faydatu tijaaniya, maanaam faydu Cheikh Ibrahima Niass bi, kenn waru kaa njëkk ci média bi. Ndax dëgg dëgg nag kenn gënu kaa wóor produit, kenn gënu kaa rafet marchandise, kenn moo tax kenn waru kaa njëkk ci média bi. Kon nag boo leen jógee yéen it ut organe di ci xidmal Cheikh Ibrahima Niass, kenn mënu leen tere am résultat. Man na xame naa la ci yëf yi te yaa ngi sonn te bàyyi tax. Waaw, incha Allah, alhamdulilah. Waaw, xat-xat yi rek wallaay, mais nag xoola man aw ma audience. Heure boo leen bëggee rek ñëw leen, loo leen fa fekk rek xam naa ne bàyyi lay doon te di ngeen gërëm. Kontaan nañ, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla may kattan, may leen moyen, jox leen oto yu baax, dem ba may leen ay billet avion yoo xamante ne foo leen dégg xewu baay ngeen jënd seen billet bopp dem fekke ji ngir Sidna Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Soo leen ñu gisee, soo leen ñu gisul, ñu ngi leen di yërëm ci coono bi ngeen nekk, waaye Baay am na seen fay te Yàlla na leen fay ci barke Baay. Kontaan nañ bu baax nag,